Yooyee xam nga bu ñu nekkee ci réew, ñu dénk ay nit réew googee te ñoom ñu waatoon. La ñu waatoon da cee bokkoon mooy ñu aar askan googee, waaye aar alalu askan googee, waaye def de telle sorte que askan googee seen alal kenn du ko sàqal pexe. Waaye nag bu nekkee ne ci 12 ans yi Yàlla dañoo nattoo ne ñu amoon benn njiit boo xam ne moom moomee moo njëkk a sax sàqal pexe alalu askan wi, kon da nga jàpp ne ñamu àndaloon ni moom la ñu mel. Ni ma ko waxee saa su ne, fi ñu yegg seeg Macky Sall, dans les normes waruñu foon yegg ak moom, parce que bu nekkee ne bi ngay accéder au pouvoir lan nga ñu waxoon mooy yoroo dara, baatare ji campagne, dem sax ay médias yoo xam ne dañ la doon accompagner. Mais li ñu seetlu mooy li ñu seetlu mooy après li nga xam ne mooy xanaa jinne dafee dugg wala déet. Ah, biir sa kër gi daa am jinne wala mu déedéet? Daneen ma wax lu xew si kër gi ma xam. Ah déet déet, ah déet, mu ne maa continuer.
Daal jigal bàyyi sa
Ah déedéet, ah bu kër gi amee jinne it ñu wax ma ne kër gi am na jinne.
Ah ok, kii bii la moo tax. Ok, moo koy tëbal.
Maa ngi jégalu par rapport ak si li xew mooy si dossier bi, gars yi dinañ laaj lu xew. Ah déet.
Daa jigal bàyyi sa yi waay ngir Yàlla.
Non, bàyyi si lii la. Bi di fay di tàkk. Ah te kenn fayul, kenn taalul. Ah duñu lijjanti loolu déet.
Waaw, doxalal.
Père, après nga génne ñaari ndabu laax waay, bu xale raxasoo ba pare nañ ko sotti si buntu. Ah, 313 am fu mu toll de, te cat tàmbali nañoo dugg. Ah de.
Astafurlah.
Met.
Waaw, jàmm baax na, ñu dem.
Def leen na ngeen def ñaari ndabu laax.
Waaw, d'accord.
Ba pare bu xale Waaw déedéet, ngeen génnee leen ko.
Internet yi dañ ko génne.
Moomoo ngi nii di xaar ay procureur ci wet bi, may wax pare gu may làmp di fay. Ok, waaw, nañ génnee sarax bi. Bon, par rapport ak si dossier bi ni nga xam ne noonu lañ ko waxee, mooy tey dañoo toll foo xam ne moo di reddition des comptes lañ toll. Bu nekkee ni njiit bi nga xam ne moo fi nekkoon di Macky Sall, moom en personne, ni ma ko waxee ne la mu waatoon France daal di xëddéem, ma ne la ñun sénégalais yi, ñun sax li ñu teg li ñu dal nii yëpp ñoo ko teg suñu bopp. Ñun sénégalais ñoo ko teg suñu bopp. Parce que njiit la boo xam ne dafa nekkoon ministre, nekk président assemblée nationale. Nga gis ne bi mu accéder au pouvoir tak rek da ngaa dégg ñu ne la le président de la république am na 8 milliards. Foofu rek laa la foofu bu nekkoon ca Europe wala ca États-Unis wala bu nekkoon yeneen réew, mbir ma foofu lay taxaw. Président bi doo dem doo dikk, foog nga wax ñu yow say 8 milliards fan nga ko jëlee. Ñun lii xew de 2012 jusqu'à 2024 warul bett kenn ci réew mii. Bu nekkee ne njiit ba di président de la république bi moo la njëkk a wax ne am na 8 milliards. Ñu ne ko foo jëlee ces 8 milliards, mu ne Abdoulaye Wade moo ñu ko may, moo ko may. Abdoulaye Wade génne mosuma laa may, li nga wax amul. Dans ce cas kookee nga xam ne ñëw na, nga xam ne moo nekk président de la république bi te amul lu ko war a mën a may 8 milliards bi mu nekkee ci gouvernement wu Abdoulaye Wade ba ni mu nekkee président de la république. Kooku bu nekkee ne mooy sa président de la république ne la am na 8 milliards rek, xel tee na. Malheureusement ñun Yàlla dañoo nattoo ne ñu nekk ci réew moo xam ne lañ doon baale dafa bari. Nga gis aussi après le président de la république moom ci boppam am loo xam ne moom la jaay sénégalais yi. Du ma fal sama rak, du ma fal sama mbokk, du ma fal sama goro, waaye dinaa sàmm alalu askan wi. Président boobu moom moo woote woon li nga xam ne moo di reddition des comptes. Boobee nga xam ne plus de 20 personnes dañ ca leen tegoon bët. Waaye la ca mujj mooy ña nga xam ne ñëpp tuddoon nañ leen ca liste ba. Seul Karim Meïssa Wade mi nga xam ne nekkul candidat, ñeneen ñëpp dañoo mujjee ñëwaat ci moom. Donc milliards yi ñu doon wax naan Karim jël naam jëlul. France daal di xëddeem ba fi ñu toll ni kenn xamul nan la demee. Kon échec am na foofu. Le pire, njiit bi fi nekkoon dafa génne woon ab koppar ne dañ koy teg ci table bi, ñoom Antoine Diome ne ko jox ñu. Ñu dem fépp fu ñu daj alalu réew mi ci àll ba dinañ ko jële ji, mu jëw ñoo andi dara.
Le pire par rapport ak seen reddition des comptes bi nga xam ne moom lañ ca doon def mooy ñoom ñoo doon topp ay nit ngir alalu askan wi, de Karim Meïssa Wade ba jaar ci maanaam Khalifa Ababacar Sall, ñoom ñoo ci mujjee tooñ. Dañ ne ñii ñoo ñu tooñ, ñoo jël suñu alal. Waaye bu ñu leen toppaatee, nji nguur googu moo mujjee tooñ ña nga xam ne ñoom la waroon topp. Parce que lu tax tooñ boobu am? Respecté wul àq ak yelleefu nit ya. Da ngay jàpp ne dossier yi mu yëkkati woon, da ko yëkkati woon dong ngir politique. Loolu nag bu amee, da ngay jàpp ne sincèrement échec am na. Échec boobu nag, bu nekkee ne ka waroon topp nit ñi reddition des comptes, ka nga xam ne tey dafa waroon jàpp ñooñu ne leen kaay leen génnee suñu alal, kooku moo dem di toog ak ñoom même table ca conseil des ministres. Dans ce cas président boobu laaj na. Mais bu njiit ñëwaatee, ñu toog am message boo xam ne sénégalais lancé nañ ko, parce que li jaaxal ku jegi, li tax ñeneen ñi ne woon deuxième tour day am, li tax ñu ne woon Diomaye du peser poids, parce que jàpp nañ ne mënul am nit ku mën a gagner élection yi si li nga xam ne moo di Premier tour.
premier tour.
Mais dafa am lu ca doy waar lu ca am. Ñu ne la kii tëj nañ ko kaso, benn mooy xamuñu ko. Njaga ñaaw ba mu demee élection dañ ko faa gagné. Bassirou mi nga xam ne dañ ko tëj, xamul, maanaam amul benn popularité bi. Nga seetlu ne parrainage am na, parrainage am na, kenn waxul. Jour biñ ne 111 bi mooy bu baax bi, nga gis ne sénégalais yëpp tàmbale di parrainer, di parrainer, di fay. Ki ñuy parrainel xamuñu ko, amul benn visibilité bi, kenn lañ ca xamoon muy Ousmane. Waaye ki ñu xamul, sénégalais dem jël ji xaalis di ko naan kaay ñu parrainel la, maanaam ñun ñoo lay parrainel ba pare, waaye ñoo lay fay xaalis. Lu tax loolu am? Parce que kan moo ko tànn? Ki ko tànn Ousmane la. Li tax Ousmane ndaw ña joxoon ko bopp wala sénégalais jox ko bopp, dafa am lu garaaw lu mu réussir. Te moo nekkoon défaut yi yeneen njiit yi, mooy dane woon sama loxo dafa set. Léegi ginnaaw gi mu fi nekkee nekk fonctionnaire, moom ak ña mu nekkaloon impôt domaine, gis si ñu bëri riis te moom moomi riisul, mu gëm loolu. Ginnaaw bi ñu koy topp si wàllum politique, amul fenn foo xam ne mën nañ ko tegum loxo. Tey bu tànnaatee keneen, nit ñi dañuy jàpp ne kooku ay loxoom set na. Moo tax ku jegi mënuñoo comprendre ba tey nan la Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën a génnee 10 jours gagné li nga xam ne moo di élection yi. Li tax mu gagné ko nag, dafa am message boo am solo boo xam ne sénégalais lancé woon nañ ko, te moom le président de la république moom mu njëkk ko wax, moo di la jub, la jubal et la jubbanti. Maanaam boo déggee jub, jubal ak jubbanti, maanaam dëkk boobu jub manqué woon na fa loolu. Njiit ya fa nekkoon waroon jubal, maanaam jubal, jubaluñu. Waaye njiit ñi nga xam ne ñoo waroon jubbanti, ñoom ñoo gën a dëng. Bu nekkee ne njiit bi di jubul, nee na la am na 8 milliards bi muy ñëw te waru koo am, point problème tege na. Bu nekkee ne njiit boobu ci boppam nee na dafa war a jubal, ña nga xam ne reddition maanaam OFNAC da leen jàpp, mu jëlee leen foofu yóbbu leen foofu, jàppal ne njiit boobu jubalul. Bu nekkee ne njiit boobu dafa war a jubbanti te rapport Covid 19 tege na ba ñu teg ko ci table bi, jubbantiwuñu. Te ñett yooyu moo nekkoon li nga xam ne sénégalais dañ koo rafle. Loolu ñu rafle nag dafa daaneel ay réew yu bari. Bu ñu delluwaatee ca ginnaaw, ñu ne la Sénégal yenn réew la tollaloon, ay Corée, ay Chine ak yeneen ak yeneen. Mais pourquoi après 60 ans réew yooyu gën a avancé, Sénégal gën a dellu ginnaaw? Parce que réew moomu bonne gouvernance amu fa, transparence amu fa, waaye nag képp ku jël alalu askan wi fa ñu war a jaarale ca yow, loolu amu ca. Ji nga yii nag bu tegoo ci réew da cee bokk, yii bu tegee ci réew da cee bokk ne askan wi jël seen responsabilité. Jël responsabilité bi mooy am na ñu ñu teg, ñi ñu teg bi ñu ñëwee dafa am ci lu am solo loo xam ne moom la ñu miser, mooy capital humain. Mooy ñoom dañ la koy wax, le président de la république mu ne la jub, jubal, jubbanti. Ousmane Sonko am message boo xam ne moom la lancé woon. Te bi nga xam ne moom la ñuy tëj seen li nga xam ne moo ca Mbuur, Élection présidentielle yi, campagne ba.
Waaw.
Mu ne yéen ñu bëri ñi nga xam ne ñëw ngeen ci ñun, bu foogee ne da ngeen ñëw jëriñu ci mbir mi, nax ngeen seen bopp.
Séddoo.
Séddoo. Thomas Sankara waxoon ne système bi dañuy topp, bu ñu demee ci virage dina am ñu daanu, bu ñu jubalee vitesse dina am ñu daanu, mais taxul ne yoon boobu day continuer. Am na ñoo xam ne ñëw nañ ca virage boobu, Cheikh Dieng ca la bokkoon, daanu na. Léegi li xew, capital humain bi mooy ña nga amoon comme procureur ak ñii nga am comme procureur, kan moo cay waaja? Procureur yi nga amoon ci réew mi, lenn moo nekkoon seen yéene: daaneel projet bi. Macky moo doon wax Ousmane du bokk, Pastef du am candidat. Procureur yaa doon def. Lan mooy rôle procureur? Mooy kiy défendre intérêt wu sénégalais yi. Et que majeure partie sénégalais yi, intérêt ba ñu amoon mooy réew moo xam ne day am jub, jubbal, jubbanti. Waaye procureur boobu défendre tul woon intérêt yi sénégalais yi, dañ doon défendre intérêt wu benn nit. Te kooku nag dafa foogoon ne ci royaume la ne. Kooku li mu bëggoon mooy toog ci pouvoir bi yàgg fi. Looloo tax ña nga amoon comme procureur, bu ñu génnoon, ñoo waroon défendre les sénégalais, waaye ñoo doon charger les sénégalais. Boo demaatee nag ci réew ba sénégalais xeexal seen bopp ci 10 jours, ñu lancé message ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour la première fois opposant génn fi premier tour, mooy message bu lancé nañ ko. Léegi li leen Ousmane jaayoon, est-ce que dina ko def? Mooy l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Mais beneen bi mooy capital humain, mooy kan mooy waaja. Justice nag nekk benn ponk boo xam ne li yàqu ci réew mi yëpp ñoo ko fi yàq. Justice sum Sénégal de 2021 jusqu'à 2024, tëj nañ fi ay nit ñoo xam ne bu nekkoon yoon ak droit rek la ñuy wax, duñ leen fi tëj. Ismaïla Madior Fall, la mu jàngoon, bu nekkoon ne yoon ak droit rek lay wax, jàppal ne du demee noonu. Bu ñu demee ba ñële université Cheikh Anta Diop taal nañ fa la nga xam ne tey fa ñu doon jàngale droit, mooy jàppal ne réew moom rafle woon na li nga xam ne moo di droit. Moo tax da cee bokk le président de la république bi mu ñëwee, pas ba mu njëkk a teg lenn la mooy kaaleen ñu waxtaanee wàllum yoon ba kenn ku nekk joxe xalaatam. Wàllum yoon boobu nag da ko am ñoo xam ne ñoo koy symboliser, mooy kan mooy waaja. Waaja nag dafa rafle woon ci nit yi ba Ousmane nekk waaji ci politiciens yi ñi bëgg defar réew mi. Mais da nga am waroon am ñeneen ñoo xam ne ñooy nekk waaja ca wàllum justice mu baax. Bi ñu waree tànn, kan la ñu tànn? Ousmane Diagne. Da Abdoulaye Wade jaar ci Macky Sall ba fi mu yegg si nii, kooku da ngay wax ne bu nekkoon ne dañuy def politique ci justice, jàpp naa ne mooy nekk njiit ba.
Ndax taxawaay.
Parce que critères yi nekk ci Ousmane ba sénégalais jox ko bopp, les mêmes critères moo nekk ci moom ca wàllum yoon, ca justice. Moo tax nag mosu leen arrangé. Léegi nag li ne ci Ousmane dafa war a nekk ci yeneen ñi nga xam ne ñoo jiite mbir yooyee, mooy le cas de Ousmane Diagne. Beneen bi mooy kan nga war a andi comme procureur ki war a défendre intérêt yi sénégalais yi. Te procureur bi nga war a andi, rawatina dossier yi nga xam ne moo fi laale, dafa war a doon quelqu'un koo xam ne dafay gumba, dafay tëxlu, waaye intérêt yi sénégalais yi rekk ko yitteel, maanaam pression mënul tegu ci kawam. Parce que Macky Sall bi mu fi nekk de 2012 jusqu'à 2024 dafa am ay lobby. Waa jooju dafa war a doon koo xam ne est-ce que bañ ko doon jox ay dossier daa na ko téye ci fukki loxoom. Ñu ne la Ibrahima Ndoye dossier ak nem si yàlla si Cheikh Béthio Thioune. Pression jamono googu si la ëppoon. Jamono googu la ñu bëggoon jël sëriñ ñi wala ñenn ñi di politiser dossier, mais malgré tout ça fa mu war a jaar ca yoon jaaral na ko ba mu mat sëkk. Kooku nag di Ibrahima Ndoye, boo ñëwaatee ci réew moo xam ne bëri na ci ay kuréel yoo xam ne dañoo àndoon ak Macky Sall, day baax nga am waaju mel noonu, mooy capital humain bi. Waa ji nga xam ne moom nga xam nga ne buy wax day làkkam français bi nu mu leeree nañ, buy wax li mu gëm day génn comme facilement, mais da ngay sentir ne encore une fois lu ci am solo lu muy wax muy nous.
Au lieu de
Ma, moi Ak mon.
moi.
Kii di wax da ngay sentir ne ab sénégalais mooy wax ci biir sénégalais, kii représente les sénégalais. Lu mu lay wax mooy suñu xaalisum Covid 19. Donc xam na ne kon Covid gate gi fi amoon concerné na ko. Bi muy wax, waxul woon pour moom, da doon wax pour les Sénégalais, te jàpp naa ne dafa jottali li Sénégalais yi bëggoon. Jottali googu nag mooy li xew. Est-ce que tey yoon dina def liggéeyam? Est-ce que dina am kumba am ndey ak kumba amul ndey? Est-ce que tey dina am man maay bras droit sëriñ nangam wala man maa féete ne? Maanaam ca yoon amatul kii moo am link ak ku amul link. Waaye ja nga am moo tax biñ la waree andil ki nga xam ne moo fi nekkoon président commune, maanaam gérer wàllum traditionnel ak yooyu musa, maanaam da ko woowu ji mu ñëw. Amul artiste boo xam ne woowu ji ko. Léegi lan nga sentir ne liggéey bi tàmbali nañ
Ci dossier yi.
ci dossier yi. Si 7 mois gars yi réussir nañ jël ca 15 milliards.
15 milliards ak ay oto.
Si 3 jours ak 4 jours, pragmatisme bi ci am, réussir nañ am plus de 258 millions, plus de 90 véhicules ak yeneen matériel yoo xam ne am nañ ko. Léegi lan ngay sentir mooy la Sénégalais yi bëggoon am nañ ko wala amul? La ñu rafle woon am nañ ko. Maanaam la ñu gisoon ci Ousmane ba Sénégalais ne ko yow la Ousmane dem war leen wëral wala ñoom ñu war leen wëral ci yoon ñu mel ni ñoom, am nga procureur bu mel noonu. Léegi nag lu muy firndeel mooy am nañ njiit boo xam ne sawaay ci réew mii képp ku lekk alalu askan wi ak noo ca mën ca toll da nga koy génnee. Et que loolu la Sénégalais doon xaar. Xaaruñu woon ab procureur buy jug di charger ab Sénégalais di wax naka su dul noonu. Mais communication da see baax, rawatina ñoom ñoo war a leeral askan wi bu nekkee ne da nga am kujje boo xam ne ci manipuler lañ dëkk. Maanaam bu ñu demee toog rek di def seen liggéey, ñu bàyyi kujje gi ak terrain bi rek, maanaam dinañ wax loo xam ne Sénégalais yi dañuy dute. Gëj ngaa gis ay procureur wax ba pare ñu ne li ñu wax amul. Mais procureur yi wax Ahmed dañoo wax ba convaincre sax yenn ca waa APR naan na gaa yi lekk nañ gox gi. Loolu li muy wane nag pas bu am solo. Maintenant ki jël suñu xaalis ak ki jël suñu xaalis, est-ce que war na génn, warul génn?
Oui.
Yoon moo ngi def liggéeyam et mu doon loo xam ne lu am solo la. Li ma gëm gëmaat ko. Bu nekkee ab ministre, ab DG, ab sëriñ, ab imam ak koo mënti doon ci réew mi, bu nekkee ne jëriñoo nga alalu sénégalais ci lu jaarul yoon, jàppal ne danga koy génne
Ci yoon.
Ña jubadi, ña nekk ci administration bi baaxul, dañ leen fa war a jëlee. Ña nekkoon ci réew mi di dundee link, dañ leen faa war a jëlee. Ay ministre ki yi nga xam ne dañoo doon mbubboo réew mi ngir dóor askan wi, jàppal ne ñooñu dañoo war a wéjji ci yoon. Te loolu dina am. Am bi nag mooy waaye nguur gi yoon bi mu jël ni baax na wala baaxul? Ah, man de wax dëgg Yàlla, yaakaar ga ma amoon ñoo ngi ca.
Ci démarche bi daal.
La ma gënoon metti ci réew mooy lan?
Yéen.
Mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey ci yoon. Te jàpp naa ne xaw naa tàmbale di changer. Li ma gënoon metti mooy lan? Ay nit dajaloo lekk suñu alal. Li gën a pire, au moment où yéen a ngi jël suñu alal di ko sàcc, di ci tabax ay kër yu bakkene, di jël seeni doom di leen yóbbu à l'étranger ñuy jàng ji, ba pare ngeen ñuy bëgg a forcer waat ci avenir seeni doom. Jamono googu ay nit ñu ngi ci biir ndox, inondation di leen sonal. Ay xale ñu naan anamu jaar na ci canal bi wala ndox bee ko yóbbu, ndoxu taw bee ko yóbbu. Ci même jamono yéen ñi nga xam ne seeni doom ñoo ngi jàng ji ci école yu gën a baax, jamono boobu fii am na ñoo xam ne amuñu sax table banc, ci ay briques la ñu toog, ay abri provisoire, parfois même ay serpent wala ay reptiles dugg ci béréb yi nga xam ne moom la ñu ne. Te lan moo tax sénégalais yi di dund loolu? Yéen la. Ndax bu tollalee amoon, réew mi di Sénégal warul changer. Effectivement war na changer. Boo leen fi andi woon seeni institution yi nga xam ne moom ngeen fi andi ngir lekkukaayu xaalis, ngir maanaam recaser. Combien d'années lañ fi teg haut conseil collectivité territoriale, conseil économique social environnemental? Loolu nga xam ne dañ ko def ngir politique donc xaalis bañ fa def ci combien d'années yooyu buñ ko jëloon, est-ce que tey abri provisoire dina fi amati? Non, non. Waaye lan nga gis ay njiit yu ñëw ne la ci ndiir bu ndaw war nañoo jëlaat xaalis boobu def ko foofu. Ñaata lañ la wax lañ fi def ci de maanaam inondation yi? Plus de 700 milliards. Et jusqu'à maintenant Bu tawee réew mi tey lay gën a bëri ndox. Cheikh Tidiane Dièye mi leen wax ne taw bi du sama taw. Bi mu tàmbalee matagul at, boo ca demee ca Touba, lan ngay sentir foofu jamono kii? Xaalis bi fa mu war a dem moo ngi fay dem, te loolu mooy lu am solo bi. Mooy dangaa nekkul ci réew moo xam ne ay njiit nekk fi. Yow bayoo, sa baay bayul, sa maam bayul, xamoo ngoos ngoos, xamoo leer, xamoo nu ñuy juwee. Waaye bu ñu doon joxe ay semence, yow yaa ca doon am quota. Bu ay machine tracteur yeneen ñëw, yaa ca doon am quota. Au moment où les Sénégalais yi nga xam ne ñoo ko waroon jëriñoo di ay baykat, te ngeen gëmloo ñu li nga xam ne tey moo di autosuffisance alimentaire, defoo leen ko. Nga gis buur gu ñëw yàggu fi, bor ba ngeen fi amee woon mu tàmbale ko di ko fay. La mu doon joxe ci semence mu gën a bëri, la muy gën a joxe ci engrais mu gën a bëri, waaye nag sécuriser ko ba ki ko war a jot jot ko. Dans ce cas, waaye bi ñu gars yi di woote autosuffisance alimentaire booba ak tey, bu nekkoon ne ñu jub dong lañ, quota amul, est-ce que tey réew mi di Sénégal dina toll foo xam ne bu ñu bëggee ceeb dañuy xaar ji ay yeneen réew? Kon da ngay jàpp ne laj ji am na fa, maanaam xaalis bañ leen jox fa ñu ko waroon def defuñu ko fa. Ñooñu nag da cey baax boo tollee fii ne leen kaay leen ngeen wax ñu fan ngeen defal suñu xaalis. Bu nekkee ñooñu ñoo ñëw nañu réew moo xam ne nit ñi lu ñu gën a soxla mooy ay hôpitaux, sénégalais lu ñu gën a soxla moo di ab lekk, sénégalais lu ñu gën a soxla moo di ab ndox, sénégalais lu ñu gën a soxla moo di ab courant, waaye sénégalais lu ñu gën a soxla moo di ab jàng bu baax. Si jamono googu nga xam ne sénégalais yi soxla nañ courant, yéen a ngi surfacturé benn poteau courant, poteau en béton, 2 millions. Si 2 millions yooyu am na xale bu ndaw ñëw si benn diir bu ndaw, 2 millions yi la jël diviser ko par 200, 200 000 nga am ca ñaata poto? Fu benn poto waree jar 200 000, donc yéen ngeen def ko 2 millions. Si 2 millions ñaata poto la waroon am? Maanaam réew mi di Sénégal bu lëndëmee ba tey ñoom la, bu ay village mënul am courant ba tey ñoom la. Waaye bu nekkee ne tey xale yi nga xam ne dañoo waroon nekk sa village ya war a jàng, war a mën a am làmp wala mën a am internet, nit ña fa ne war a am ay machines yu ñu war a walee, nit ña fa ne war a am ndox, ñoom ñëpp kon lajj neen par rapport ak si loolu. Est-ce que tey boo toll si réew moom nga xam ne 5 ans la ñu tardel, 5 ans yoo xam ne ñaata village si waroon am courant, ñaata ndaw ñoo ci waroon mën a utiliser seeni téléphone ak seeni yooyu gën ci am xam-xam def seeni recherche, ñaata réew, ñaata gox ñoo waroon, ñaata dëkk ñoo nekk foofu waroon jokkoo seen mbokk yi nekk à l'extérieur, parce que li tax amul loolu yëpp amul courant la. Yéen ñii tey est-ce que boo tollee fii war nga leen laaj xaalis fi fan la dem? Bu nekkee nag dañ laa wax ci réew moo xam ne ñu ne la yow dañ laa jox li nga xam ne moo di arène nationale, donc yéen ngeen ni def ngeen ci 30 milliards, waaye ñooñu boo tolloo foofu waroo def reddition des comptes. Au moment où ñoo ngi la andil terre, andil la BRT, kenn ne waxul ne bonul, waaye am na ci ay dëkk yoo xam ne ñun liñ ci def xaalis ñoom def nañ lu ko gën a néew, la ñu am moo gën a baax. Mais ñooñu est-ce que boo toll ci réew moom waroo laajte gars yi fan ngeen dugal suñu xaalis? Maanaam toog nañ fi 12 ans def yi fi xarit, def yi fi mbokk, mayante xaalis, takkante fi, dund seeni mbégte. Waaye jamono boobu ñun ñi nga xam ne la ñu waroon defal defaluñu, ñun ñi nga xam ne la ñu waroon liggéeyal liggéeyaluñu. Waaye jamono boobu leen rek lañ ca doon def mooy ginnaaw gi nga xam ne ñoo ngi lekk xaalis bi, dafa am lu gën a pire liñ doon dugal. Ñoo ngi ñoon doon yóbbu ci yëfi ñàkk fayda. Diw moo dàq way kii, laay fu kii moo gën a jekk kii, mbër bee dóor na kee. Waaye heureusement ba le sauveur ñëw. Léegi nag ka xippiloo bët yi moom la sénégalais yi bàyyi xel ba ñu ñëw bu ne moom jàllul. Xam nga ne loolu weesu na, mooy nga am confiance ci yow. Confiance bi nga am ba nga tànn nit, nit ñi xamuñu kooku tànn ko.
Kon mooy Ousmane, askan wi dañoo am si moom confiance. Léegi Ousmane lañ ko santoon wala la ñu bëggoon, la nit ña demoon voté ji, moo ngi koy matale, waru koo matale, moo ngi koy matale. Maanaam ñii demoon jël seeni carte dem voté ji, la leen Ousmane tàmbale doon wax de début à la fin, lépp am na ca. Te ñooñu nag ñoo ne ko liñ fi fekk xam nañ ko, ku yàkkamti demal Lesotho wala Congo. Dans ce cas, Ahmed, képp ku lekk alalu askan wi da nga ko war a génne ak nu mu gën a néewee. Te loolu la ñu jaayoon, loolu la ñu convaincre nit yi. Président bi fi toog loolu la waxoon, moo di jub, jubal ak jubbanti. Jubbanti googu nag tax na ñu bëri dem voté ji premier tour mu jàll nag. Léegi nag jubbanti bi day am par la force. Lii mooy li nga xam ne moo xew. Et que nag fi ñu toll nii, comme ñoom ñoo ngi ca Sénégalais dañ leen di accompagner à 100%. Ak kum ca mënti doon, mu doon sama papa wala sama yaay, papa yi yaayu jàmbur, ku mu mënti doon, ku lekk alalu askan wi noo xam ne war a koo lekkee, di nga ko goxi. Boo ko goxiw, yet bi day dal sa kaw. Parce que si lan la ñuy dimbali? Day dimbali nguur gi fi toog, DG yi fi nekk, ministre yi fi ne. Fal la, ça ne veut pas dire tekki. Être DG ou être ministre, ça ne veut pas dire avoir des millions. Ah ah, ça ne veut pas dire encore une fois ñu fal la 5 mois nga dem ami ji oto boo xam ne ça coûte plus de 90 millions. Nga pauvre pauvre boo xam ne yow bi ngay ñëw ñu lay fal DG, man ak yow a yemoon. Si 5 mois, si 6 mois nga mën a dem jënd ji kër goo xam ne ça coûte 70 millions. Ab luubal tàmbali na, ab sàcc tàmbali na. Li amoon nekk si réew mi lenn la: buñ la falee, say mbokk bég kontaan, parce que xam nañ ne da ngay sàcc ji xaalis bi ngeen bokk ko. Waaye fi ñu toll nii, ku ñu fal ab tiit nga am ak pression, xel bu dal amatul, parce que njiit ba ñu fal mu di Ousmane mii andi Bassirou xam na bu baax a baax li koy xaar. Te yoonam gii dafa am contrat moral envers les Sénégalais, muy surtout boo demee ci bureau nit ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan, mooy les martyrs. Heure bu xëyee bu jàkkaarloog ñooñu, da leen war a rendre compte. Te rendre compte bi mooy lan? Conscience tranquille bi ñëpp bëggee ñu ba ñëpp jox la lag ñu diggoon, est-ce que yaa ngi koy nekk di ko def? Te loolu nag moo ngi nekk di ko def. Léegi nag ña dend ak moom nañu xam ne bu baax a baax ku dàq Cheikh Dieng boobu ca kenn ku jël alalu askan wi. Te ñoom ñuy toog ci nguur gi, leneen lu ñu def la ñee defoon, yet bi day dal seen kaw.
D'accord, jërëjëf Daouda Djigal. En attendant nga naan sa café gi, xam naa ne sedd na guy sax. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax mbokk internet yëpp, Fama Gueye, Mi7 Production.